RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Moo tax ñuy war a dellu ci baatam ba, al dhikr ak al adabu alladi fi dhikr. Fa kaannahum fi dhikri wal adabi alladi fi dhikri min malai sama ruuxaani. Dhikr geste de piété la, waaye bala mu mën a servir ci wàllu googu, al adabu alladi fi dhikri gunge ko. Am na teggin bu Yàlla laxas ci li mu am yépp. Ku bëgg jël loola jariñoo ko te teggin ba ñëwul, du la man jariñ. Moo tax wird ak wadifaak yépp, tur bi lépp a ngi ci, waaye dafa am lu koy déclencher, mooy teggin bi. Ndax dama ñëw bés fekk ko mu xaw a tàng tuuti. Aha, ma ni ko ku tedd ki lu xew? Mu ni ma njaboot sàngam laa doon waxal. Ma ni ko lu mu def? Mu ni ma dama am gan, recevoir gan bi ba gan bi di ñibbi, ma di ko gunge, fekk moom mu nekk ci yoon bi di bale. Te bi ma àndee gan gi bay yagsi ci moom, yëkkatiwul bale bi. Mu ni ma nag ma di ko ko wax, ni ko bale bi kër gi li muy am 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 solo, teggin bi nga may may moo ëpp doole yoolu bale bi, rawatina bu ma amee gan. Gis nga wolof xamul loolu, day dem fële rekk mer, ah man maa ngi def li ma war, mais noo ko defe ak it foo ko defe. Waaw, moo tax al adabu alladi fi dikr mooy tax nit jariñoo li muy jàng. Lu werd bari bari, lu wadifa bari bari, am na lu war a jiitu ci nit ki, bu fa nekkul kurus du ko yóbbu fen. Looloo tax mag ñi li masaan nekk seen jaaxle jaaxle mooy bëgg a tal ku talul boppam.
Bëgg a tal ku talul boppam, loo mën a def itam du feeñ ci moom. Te yii tax nit du tal boppam bay tal boroomam mooy al ahwaul mufarraqa. Li ñoo tudde passion de chaîne. Xam nga waykat bi dafa wax ni kaanat, kooku man nees na ko pardonné ndax kaanat la wax. Def ni démb démb bi ma ñëwagul dara duma raw, maag fasu kursu ya ca kursu ba, maag mbër ya ca làmb ja, maag joueur ya ca football ba, maag fecckat ya ca tànn biir ba. Di ko lim di ko lim di ko lim ne parce que booba taluma sama bopp, kon duma mën a tal sama boroom. Waaye tey nag istajmaat, waaw, tey istajmaat mudraat kal aynu ahwaa'i. Mooy ko tey nag passion yi tasaaroo woon yépp tey dajaloo na di benn, yow rek yaay sama passion léegi. Waaw, xam nga doomu aadama baat bi wolof di wax asalo, maye sa bopp fu ne dafay sonnal jaam, ndax li ngay wuti fu ne am na ku mu daje ci moom. Boo ko amee rekk yépp ñëw. Moo tax istajmaat mudraat kal aynu ahwaa'i. Mu mel ni tasaaroo yooyu le tax baat bi ñu daan wax ci wolof ni àll bu ne la fa di ñuul moo fa di ñag, waaye àll boo séenati lu ñuul moo bareetul. Xam nga lu tax? Addiinu mahudun bi ma lam yuhmadi. Diine bu mu jëtul lu dul am béjjënu gannaaw, ku bëgg a bootu ci gannaawam ba yeboo nga xam ne sa noflaay jeex na. Bi ci des mooy alxaqu ariyatun bi aydi zalimin. Dëgg dañ ko futti, ndeysaan mu nga wut ku ko woddaat, te ña muy daw jëm ci ñoom pour ñu woddaat ko ñoo ko futti woon démb. Ndax amul lu gën a metti ci àdduna magum jëmm mu wax àdduna yépp dégg la nga ni man ci dëgg rekk lay wéy, te bu la dëgg dabee nga taxaw. Kenn mënu ko dégg. Mag mu ni man ci dëgg rekk lay wéy, te bu la dëgg dabee nga taxaw.
Amatul solo. Bi ci def mooy alxukmu charru wadiatin lil mu'tadi. Pouvoir, li ñoo tudde pouvoir, ñu ni léegi dafa nekk ci loxo kuy jubal pexe. Xaw ma naa dégg ngeen baat bi wala déet. Dafa nekk ci loxo kuy jubal pexe. Ba ñu démb bu nangoo tey, booba pexe ma jubul. Moo tax ka bañoon démb nag bu ñëwee tey jot ci nguur day jubal pexe. Moo tax muy fàtte ni ay bañi démb a ngi fi ba tey. Moo tax mu laaj tey. Bi ci des mooy al adlu idlun taxta amri al xussadi. Li ñoo tudde justice, fa sagesse daan tëdd ci justice, léegi yara fa tëdd. Parce que loi téyewul justice, sagesse moo téye justice.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.